Yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Imaam yi réew mi yëkkati nañu seen kàddu di wax ci tolluwaay mi. Soleil national moo ko bindee noone ci xëtamu njëkk ba, di ñu wax de démb la woon ci julli korite gi. Ubbil yéenekaay bi, muy ca jumaay Masalikul Jinaan, di ca grande mosquée bu Ndakaaru, di ca mosquée omarienne, di ca Louga, ca Sédhiou, Medina Baye, Fatick, Mbour, Ziguinchor, Tambacounda, Ndar, Thiès, Parcelles Assainies, Touba ba Nimzatt, fu ca nekk journal bi xëy nañu indil xutba yëfa imaam ya def. Ëpp ci xutba yi nag, yéenekaay bi nee nañu mi ngi jëmoon ci jikko yu yàqu yi, mu di perte des valeurs, jëmoon ci jàmm ak ci benn jubóo gi war a am ci biir askan yi. Président de la République di Macky Sall, journal bi dañu fàttali ne ca grande mosquée bu Ndakaaru foofee la jullee ginnaaw 2 at ñu tëj barab ba ndax woppi korona yi. Imam El Hadji Pape Alioune Moussa Samb mu jiite woon julli ga. Journal Bés Bi Le Jour di ñu wax ne ci bésub démb bi, li gënoon a fës ci xutba yi mi ngi jëmoon ci réseaux sociaux yi ak yàqu-yàqu yu ñu indi ci jamono ji. Imam El Hadji Pape Alioune Moussa Samb bu grande mosquée Ndakaar wax na ne yu bari yi xew ci réew mi, jeunes yi ñooy responsable yi. Imam Demba Sow bu Pikine, journal bi nee nañu moom la mu doon ñaawlu ci ab xutbaam moo di nekk ci réew mi di woote ak cëriñ jaare ci réseaux sociaux yi ngir di réeral ak di sànk askan wi. Askan woowee ña cay taaba taaba ñu naan leen ay góorgóorlu. Sud Quotidien nee nañu ñoom it xutba nañu leen ci julli gi ca Masalikul Jinaan. Imam Serigne Moustapha Mbacke moom Cheikh Abdou Khadre Mbacke Khadim Rassoul moo ji julli ga fa mu jëme woon ab xutbaam. Su jee nee nañu bokk na ci sàkku ci jullit yi ñu gën a ragal Yàlla sunu Borom.
D'abord un, ñuy réunir, am un budget, am un programme, parce que tamit dëkk bi bëri nay quartier. Sànq laaj nga sama naataango laay.
Ko ñaan na it ngir jàmm dellu si ci réewum Ukraine. Moom borom ñaan yi di président Macky Sall, Le Quotidien mi ngi ñuy xamal ci xëtam mu njëkkit ne tey la gën a sawar ci poñ se mburoog sow, maanaam ab àndam ak Idrissa Seck tey la ci gën a taxaw. Keroog samedi ci la wooloon mboolem responsable yi Benno Bokk Yaakaar diwaanu Thiès ba xamal leen ne li mu bëgg moo di kenn ku nekk ci ñoom teg lépp ci suuf te topp ci ginnaaw Idrissa Seck. Vox Populi nañu yamu ca ne muy Idrissa Seck, yeneen responsable yi Benno Bokk Yaakaar ya nekk ca Kees, Macky Sall teg na leen pression bu rëy ngir ñu def seen kemtalaay kàttan ba bañ a perte élection législative yi. Nee na jàkk Idrissa Seck ca ndajama ne ko xel xalaatul ñuy xoole ba Thiès dañu rëcc. Kàngami politique ya ca Kees, kenn ci ñoom di Thierno Alassane, mi ngi ci xët mu njëkk Walf Quotidien. Ci waxtaan wi muy def ak ñoom nga fay mbii fa foore ak a njaay cekkee ka cokkaas Macky Sall. Thierno Alassane nee na leen Macky Sall soppi na palais ba def ko Sandaga bu ndaw. Palais de la République bi amatul benn valeur. Moom jiital République des valeurs it nee nañu fii ci Sénégal boroomi milliards yoo fi gis ay fonctionnaire lañu. FIFA di kuréel gi jaboote football ci àdduna bi, stade yéenekaay nee nañu dal na ci kaw Sénégal. Ubbil yéenekaay bi, li xewoon keroog ba Sénégal doon football ak Égypte ci stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio, journal bi nee nañu tax na FIFA alaman Sénégal 117 million ak benn match boo xam ne bu ko Sénégal di football ci stade ba benn supporter match à huis clos du fa dugg maanaam.
Transfert d'argent bi wóor RIA. Seen savon yi di créole ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye di ko gërëm ak yéen ñi doon teewlu xibaaru suba seeg RFM. Ñu waxtaanee bëccëgu tey gi, 3 fan ci weeru mai 2022, bëccëg gi àddina jagleel lu jëm ci wàllu moom sax bopp ci métier tasam xibaar, yemook jamono yu internet gi kàttanu lool. Moom it nees di gën a defaraati taxawaay loolee bokk ci waxtaan yi. Bokk na ci it xayma tukkee ci Reporters sans frontières ci Sénégal ak lenn ci poñ 21 ba dellu ginnaaw ci atum 2021 lu jëm ci wàllu moom sa bopp ci tasam xibaar. Wàllu xibaar bokkoon na ci it ñeenteelu plan d'action bu ànd gësëm syndicat yi kër docteur yu nu nas li ko tàmbali heure 3 fani grève ëllëg lay doon. Syndicat bi ne dafay ñaawlu la mu jàppee pataaralu nguur gi bañ a yiy yàbbi ci lii di tawat yu nu ko yeggee ba baag léegi. Waa Gosaas it na ko noonu fas nañ yéene amal toogaanam ñaxtu fan yi nu dëgmal ci kanamu ministère éducation. Ñu ne bu ak tan amul, li waral seen ak yëglu mooy dañu fa sumb ab tabaxab lycée ca Gosaas. Chantier ba nag lu yéeme, 10 at a ngi ñu ne ca tëggum brique baag rangale. Bu nu sañoon mu yegg na. Soxna suñu fekk mu ñàkk bakkanam ci anam yu yéeme ci waawoon pël dadaa dund nag moom dong. Dëkkandoo yi tiisoo ko, mettitlu ko jamono yu ñoom ñëpp ànd marché seedeeg mbaaxam ak njàmburte. Li waral nag peñ gi ci néew bi mooy kenn ci dëkkandoo yu fa jaaroon ci kori gi ngir ziar ko, fekke ko ci anam yu yéeme yooyee. Leerali Abdou Diouf Diagne.
Si gis-gis bu njëkk dañu ko yeew daal di koy faat. Soxna si nag toll si 60 at nag, moom kese moom moo dëkkoon ci këram googele. Néewam nag, kenn ci dëkkandoo yi nga xam ne moo fa jaaroon ci bésu korité bi nag ngir daal di koy baalu àq, moom nag moom moo ko daal di nemmeeku, daal di woote nag.
Mais dañ ko jam quoi, mère bi dañ ko jam, dañ ko jam, dañ ko jam, dañ ko yeew, dañ ko yeew, xam nga, rey ko quoi. Noonu lañ ko fekkee. Mais daal xam naa ne ki def lii, yàlla na ko Yàlla weer bëccëg ndar kam.
Bu ñu sukkandikoo nag si ñi nga xam ñoo dëkkoon ak moom.
Soxna si la nag jàmm la amoon ak ñépp.
Maire bu am njàmbur, maire bu jàpp njàmburam. Dëgg Yàlla, man de ba ma ko xamee léegi xamaluma ko dara, jàmbur laa ko xamee. Ci kanamam laa juddoo, ci kanamam laa juddoo, ñoo bokkoon dëkk Medina Gounass. Mu am njàmbur, duggul ci kenn, waxul ci kenn. Ñi def ñii nag jëf ju ñaaw lañ def, waaye yàlla na leen Yàlla niit ci bëccëg bu leer.
Ñàkk kaaraange nag nemmeeku nañu ko ci cité Tawféex nekk ci Tivaouane Peulh. Ña fa dëkk nag di kilifa yi ñu daal di fa ubbi beneen poste de police te it daal leen di dimbale ba seen mbedd yi daal di leer.
Agression bi sonal nañu, dañu ba seen temps lañ ko rey benn boy, dañu leen dox boy yor saret di la agressé. Dañoo soxla fi daal police ak gendarmerie bu ñu mënoon nekk daal ñu dimbali ñu ci loolu, sonal nañ trop trop.
Néewu soxna soosu nag waa sapeur pompier ñoom ñoo ko daal di jël ginnaaw bi nga xam ne nag police daal di nay def constat bi. RFM Rufisque, Abdou Diouf.
Ñu sport tuuti.
Acca ak xale yi jigéen yi football, équipe nationale bi ñi ngi ci di waajal jëm ci seen bokk ca Coupe d'Afrique ca réew Maroc. Xale yi nag am nañu dimanche ji jeexal gu nu jeexal pàcc bu njëkk bu jëm ci seen waajtaay googa. Mu des weneen pàcc wu nu war a sóobu ngir fexe ni ñuy def ba seen qualification ba jëm ca Coupe du monde ga. Loola itam mën a yemb. Naka lañ ko nam doxalee ak lan moo ci seen plan ak programme yu nas kanu dénk football bi ci wàllu fédération bi ci wàllu jigéen ñi. Jotes naa waxtaan ak Youssou Bodian ci naka lañ fas yéene doxal yooyee programme yëpp. Moom Bodian ndëxëñ na la tukkee ci seen waxtaan woowu.
Ngir ñaareelu bokkam ci Coupe d'Afrique des Nations bu jigéen ñi, Sénégal mu ngi ci groupe A bi ànd ci ak Burkina Faso, ñoom bi may doon guleet ñu ciy bokk, Uganda ñaareelu yoon mu ciy bokk, ak Maroc mi dalal xew mi nara football ci kanamu publicam. Moo tax it yi fii du yomb suñu sukkandikoo ci Seni Ndir Seck jiite football jigéen ñi ci fédération sénégalaise bu football.
Tirage moom mënul yomb, waaye xam nga équipe yi nga xam ne ñoo teew ci Coupe d'Afrique bi, mën naa wax ne ku ci nekk mérito nga place bi nga xam ne moom nga occupé ba ñëw fii nii, parce que ay équipe yu mag lañ daaneel pour man fi yegsee. Dëgg la ni que ci poule pays organisateur bi la ñu nekk, te mus nañu daje ak ñoom ci weeru décembre, match amical mu dooroon ñu 2 bal ci dara. Tey jii nii loolu daf ñuy gën a yokk doole, daf ñuy gën a yokk jom pour que ñu gën a mën a préparer wu, parce que xam nañ li ñuy xaar te dinañ joxewu comme ni ñu war a joxewoo pour que ñu mën a génn premier tour yi.
Kon bébétu gaynde yi mooy fexe ba génn seen groupe, su ko defee ñu jéem a dem ni mu gën a soree ngir mën a qualifier ci Coupe du monde bi di ñëw. Seni Ndir Seck.
Participation bu njëkk bi ñu def ci Coupe d'Afrique bi, jàlluñu premier tour. Donc tey jii nii suñu objectif bu njëkk mooy que premier tour bi ñu jàll ko. Après li ci des moom amatul calcul. Li ñu jël chance yëpp féetalee ko suñu boor, joxewu comme ni ñu war a joxewoo, ñaan Yàlla tàllal suñuy loxo mu may ñu ndam. Pour la première fois ñu am CAN boo xam ne 12 équipes mooy joué, wante quatre ñoo war a qualifié pour dem. Après quatre yooyu joué ju Coupe du monde bi, am na ñaar ñoo xam ne war nañ def barrage pour mën a dem qualifier. Donc ça veut dire qu'il y a six possibilités pour dem Coupe du monde, te loolu noonu je pense que c'est pas impossible.
30 joueuse bokk ci, kenn ku jóge États-Unis. Jeexal nañu ci dimanche bi 6 fan stage ca Guéréo. Dinañ amalaat beneen stage di ko dalee le 9 mai ak groupe boo xamante ni joueuses yi nekk ci Europe dinañ leen fekk si. Suñu sukkandikoo ci sélectionneur bi di Mame Moussa Cissé, moom nag mbébétam mooy fexe ba amal ay match xarito laata ñuy dem ci Coupe d'Afrique des Nations bi ca Maroc ci weeru juillet bi di ñëw.
Bodian dinañu amal Ligue des tey ji sub champion retour jëm si wàllub match yi. Liverpool mooy dem Espagne fekki Villarreal bu Boulaye Dia ak Unai Emery ci ale ba àllarba jee weesu. Ñoom Sadio Mané ñoo leen dalaloon ca Anfield ba noppi dóor leen 2 bal si dara. Ëllëg nag la jongante bu gën a mag ci Ligue des champions bi am si wàllu demi-finale yi, ndax ñaari ponkal ñu war a dajewaat muy Real de Madrid ak Manchester City. Talaata jëlee nu weesu, City moo dalaloon Real Madrid ba noppi dóor ko 4 bal ci 3. Waa Real jotes nañoo dégg daal ci ay bis bi nu génn nekk champion ñii di waa Espagne. Léegi nag amatuñu dara lu ñuy xalaat lu mooy def seen kéem kattan fexeendi ba toskore ñeel waa Manchester City yi nekk ci ñaari tableau, war a xeex pour dem final Ligue des champions, waaye itam war a xeex pour dégg champion ci réew Angleterre nga xam ni moo leen jonguru benn foofu. Liverpool moo poñ képp moo texel ñaari équipe Alaaji Asan.
Jërëjëf Malal. Di ñaanal Salif Sadio Mané rek mu dugalati rek.
Dugalati ba noppi jël Ligue des champions. Jël aussi li nga xam ne moom moo di championnat bi. Soogam ñu yóbbu nag ca Coupe du monde ba tubaab.
Yàlla mën na ko.
Yàlla
De koy comme Coupe d'Afrique bi dugg na moom. Lu ne xaj na ci.
Ci barke weeru koor gi daal ñu ngi koy ñaanal xéwal yëpp.
Jërëjëf, ñu lay gërëm bu baax Malal Junior Diagne.
RFM, rajo askan wi.
Ñu ànd ak Anna Rocha ci wàllug cosaan bi.
Maa ngi leen di nuyu, mbokk yi. Ñi yëngu ci wàllu aada ca commune bu Richard Toll jaaxle nañ lool. Li ko waral mooy jafe-jafe yu bari yi nga xam ne moom la ñuy jànkonteel. Ñu gis ne daal kilifawu gox mi taxawuñu ngir faj seeni soxla. Dañ ci déglu kenn ci ñoom, Abdourahmane Tall.
Dañ ko ñàkkal fayda, ndax culture, aada moom mooy comme li Senghor doon wax rek: la culture est la fin de toute chose. Te fii nii tey Richard Toll, mën naa ni yaatu fi daal, yaatuwu fi. Ku fi bëgg def dara, il faut nga génn dem Saint-Louis wala nga dem Dakar. Ñi fi nekk as tuut di teg ay événement di ko ñàkkante, mën naa ni c'est la culture urbaine, mooy les, du ma ni les jeunes rappeurs, mooy les rappeurs. Ñoom ñoo fi teg ay manifestations culturelles. Kon cela veut dire que kon ñoo ngi ci yoonu jëmmal li tumuranke fii nii mu di culture. Te loolu tamit dama ci wax ak ñi jiite commune bi, ñu fullaal aada, parce que soo ko fullaalee rek, pour man lu bëri dina wàññeeku loo xamante ni seen charge la woon.
Naka lañ koy fullaalee?
Naka lañ koy fullaalee? D'abord ci commune bi, ña fa nekk, mu am un bureau boo xamante ni ay acteurs culturels ñoo fa nekk. D'abord un, ñuy réunir, am un budget, am un programme, parce que tamit dëkk bi bëri nay quartier. Sànq laaj nga sama naataango laay ban modèle ngeen waroon mën a teg ba saafara loolu. Bon, état mën na lépp, mënul lépp. État war na lépp, lépp war na ko, mais tamit lépp waru ko. Dafa am benn modèle bu am fii Rosso, sorewuñu, ñu teg MCU, Maison des cultures urbaines. Soo nee culture, mbindum téere ngi ci. Soo nee culture, cinéma ngi ci. Soo nee culture, wax parole ngi ci. Pour man daal, suñu mënee jëmmal maison de culture urbaine yooyu un peu partout au Sénégal, dina saafara lu bëree bëri bëri, parce que foyer pour man xewi na.
Jaajëfal Mamadou Diagne mi taataan yi lay kaddu. Talaata ji nag, artiste mauritanien bi di Authentique dina amal ab jano ak taskatu xibaar yi. Loolee laata muy amal ab concert samedi ji dëgmal fii ci Ndakaaru. Ndaje bi ak taskatu xibaar yi jàpp nañ ko bu 11h ci suba jotee ca Maison des cultures urbaines bu Wakaam.